Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, déglu leen Awoush Dibi di fenam te nee na day informé kat, dafa mën a fen xale bu jigéen bi.
Salaam salaam sénégalais, j'espère que vous allez très bien. Waa Assemblée nationale dañ koo teg ultimatum boo xamante ne dafa Tiit ndong laa nga fit baa nga ca digg ndong la taxaw, parce que dañ ko teg lu mel ne motion de censure maa voir dissoudre li nga xamante ne moo di Assemblée nationale kon.
gëm ay fenam nag. Ah waay, wa daanu na. Awoush Dibi nee na Diomaye 2026 la mën a daaneel assemblée bi. Ablaye moo fi indi loi boobu. Yaa ngi fenal Ablaye Wade. Waaw, PDS yi dem boo leen xamul dégg leen, dañ lay kar ñus la ba nga dul ca Dubaay. Loolu moom na la leer moom. Aw ay Awus, ay Awus, ay Awus, Awus mi duñ jël glace teg ko ci waqam yi ndax mu bu bàyyi fen, duñ jël ndox mu seet di ko sotti ci tànkam yi. Lii moom mën a fen dong la moom wala leneen. Ay Awus, ay Awus. Heureusement nag député Benno yi jënd nañ glace. Ñoom ñi nga doon wax naan ñooy bëgg a def motion de censure la xaw ma, ñoom jënd nañ glace, dégg nga. Ay Awus, ay Awus, baal fen. Ay maa fii baal fen. Fenoon nga fi ne milliardaire nga, ñëwati ñëwati fen, toogati ci kanamu jàkkaarloog askan wi yëpp ne li ma daan wax lépp ay duul la. Yaa ko waxal sa bopp. Tey jii nga ñëw bëgg ñoo informé waat, bëgg ñoo fenati, nga foog ne ñun danañ gëm sa fen yi wala am na ñuy gëm sa fen yi ba léegi nga foog. Ah maa fii nag yemal nag, da nga dem toppatoo ji sa nekkaale boobu noonu, nga dem toppatoo ji sa nekkaale boobu noonu. Xam naa ñu bari xamuñu woon ko, awa mii concubinage lay dund moom ak benn Ivoirien. Kon xam nga loolu daanaka cagala rek. Buñ la nee caga nag nga mer, mais cagala de.